Aleykum rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, ngeen ngi nuyoo, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni mbégte lay doon ci ñun saa su ne di dikk ak yéen ci tolluwaay réew mi, ci ay jotaay waxtaan yoo xamante ni dañ koy fas yéene ak sëkk ak mboolem gan yi ñuy faral di am ci seen taxawaay am solo lool ci penc mi. Mu mel ni altine ñu fas yéene ubbi semaine bi, waaye mu dëpp ak 1er décembre ci ay xew-xew. Xam naa dinañ ci dikk ci biir waxtaan wi. Waaye nag ñu ngi am mbégte di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Alors, comme nun ko daan defee chaque semaine, tey nag exceptionnellement ñu ngi dalal Serigne Modou Asta Mbacké, di def ay njàngat boobaak léegi ci wàllu politiku réew mi, doxinu réew mi. Waaye nag balaa ñuy jeexal jotaay waxtaan wi, ci xam-xam gi ko Yàlla dénk ci wàllu faj aajo, dina ci dikk ak yéen ak numéro gi nga xamante ni moom ngeen ko mën a jotee pour lu jëm ci loolu. Alors sëriñ bi, ñu ngi amaat mbégte dellu soit ci altine gi di la dalal ngir ñu ànd rek wéyale boobaak léegi jotaay waxtaan yi ñuy faral di amal te mu jëm ci tolluwaay réew mi, di la dalal sur Sénégal 7.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, du nuyu itam di siyaar ñuy topp ci télé bi di Sénégal 7. Ñu topp ci biir réew mi ak biir bitim réew. Di nuyu sa technicien Ismaïla, di nuyu itam nag xalifa Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalif général di murit, Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général di Tidiane. Di jaar la ci nuyoo nuyu mboolem xulafaa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi. Di la siyaare bu baax nag, wax dëgg Yàlla, di la wax namoon nañ la depuis boobu ba tey rek.
Waaw.
Maa ngi Touba. Ne ci activité yi rek, namm Dakar lool. Namm itam actualité bi, waaye ñëwaat nañ ci jàmm.
Kon alhamdulilah. Xam nga man maay dàll Ndakaaru, fu ma dugg rek nit ñi poñe ma ne ma boobaak léegi ak sëñ bi seen jotaay ndax daa amatul. Kon xam leen ko ni na ma ko waxee noonu la amee. Mais vite fait rek ñu dugg ci biir actualité bi. Ismaïla, boo ma mënee may, CNRA tey dafa xëy ak bataaxal goo xamante ni nag dafa mel ni dafay xaw a recadrer ak a yemale ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ak groupe média boobu di Walfadjri. Ma dégtal leen ko laataa may dikk ci moom Cheikh Bara tamit, réplique bi nga xam ne def na ko laataa Sëñ Modou Astou di ci def ak njàngat. Waa CNRA dañoo wax ci seen communiqué bi, objet bi li ko tax a jóg mooy observation du CNRA, mooy Conseil national de la régulation audiovisuelle, suite aux propos irrespectueux, ay kaddu yu ñàkk war mooy ñàkk teggin, tukkee ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, jëm ci institution bi nga xamante ni moom mooy république bi, te ñu diffuser ko fële ne la ca Walfadjri. Monsieur le directeur général, Walf TV a diffusé dernièrement des propos d'une rare violence à l'endroit du président de la République. Walf TV, en servant de tribune à monsieur Cheikh Bara Ndiaye pour tenir des propos irrespectueux et irrévérencieux à l'endroit du chef de l'État, a violé la réglementation. Selon l'article 56 de la loi portant code de la presse, la liberté de presse s'exerce dans le respect de l'éthique, de la déontologie et des lois et règlements en vigueur. Il est également indiqué à l'article 12 du cahier des charges relatif à l'établissement et ou l'exploitation d'un service de télévision privé commercial que dans toutes ses émissions, le concessionnaire doit veiller à ne pas porter atteinte aux institutions de la République. Voilà, donc le CNRA, conformément à sa mission de veiller au respect des institutions de la République dans les contenus audiovisuels et après en avoir délibéré en sa séance du 26 novembre 2025, enjoint la Walf TV de veiller à ce que des contenus de nature à porter atteinte au respect dû aux institutions ne soient plus diffusés. Le Conseil national de régulation de l'audiovisuel appelle Walfadjri, Walf TV à prendre les mesures appropriées pour se conformer à la présente observation. Ci tënk daal, Serigne Modou Asta, mooy CNRA daal fàttali na Walf taxawaay wi ko war ci taxawaay média ci penc mi, waaye tamit ak Cheikh Bara Ndiaye ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko mu jëm ci ndodd ki nga xamante ni moom mooy kilifa ak réew mi di chef de l'État, le président Bassirou Diomaye Faye. Alors tey Cheikh Bara moom ci tontam bi loolu amee, defe naa moom it indi na ci ak tontu. Cheikh Bara Ndiaye mooy wax, nee na mille omissions entre parenthèses volontaires dans l'observation du CNRA. Pas un exemple de mes supposés propos irrévérencieux à l'encontre du président, encore moins une date précise. Le défi que je lance aux membres du CNRA est le suivant. Le jour où ils sortiront de la moindre preuve de ce qu'ils me reprochent, j'en tirerai toutes les conséquences. Cheikh Bara daal lancé na défi waa CNRA.
Mais bés bu ngeen ko génnalee kàddu wala jëf joo xamante ni dafay fekk si ñoom li muy wax, mboolem li ci conséquence moom dina ko ci mën a amal daal.
Waaw, man kay li ma bëgg xam mooy manque de respect. Ku manque de respect président de la république cim réew sax laa la wax, li gën a suufe président de la république, ko gën a suufe laa la wax. Baat bi nga ko wax, baat boobu nit ñi waroon nañoo xam lan la. Wax dëgg Yàlla, man ci communiqué bi sama problème mooy lan la Cheikh Bara wax. Bu ko defee su boobaa ñun danañ mën a xam ñun ndax Cheikh Bara li mu wax war na ko wax wala waru ko wax. Ñoom baat bi mënoon nañ ko wax, waaye laa ñu joxe date ci émission yi, ban émission la ci. Suñ joxee ne émission sàngam la ci date sàngam, su boobaa ñun danañ mën a dem xoole émission ba xam loolu nekk na ci am déet. Léegi nag ànd ak communiqué bi yëpp nga xam ne joxewuñ date, joxewuñ itam ne lii la wax. Tey laa mas a gis CNRA bind communiqué di artu ab waxkat ci média te néewul nangam, wala kon bi mu waxee ba daana nit ñi xamuñ man wax la. CNRA nag man damaa jàpp ne li tax Cheikh Bara di wax, li tax mu wax Cheikh Bara wax ak waa Walfadjri mooy li mu leen di tere mooy wax dëgg, wax dëgg la leen di tere te nangu ta jaar ca baat ba. Wax dëgg lay bañ ñu def ko. Maa li Cheikh Bara wax, wax jépp da dig dëgg, waaye dëgg gi nag wolof ne dëgg neexul. Dëgg gi nag ñàkk a neex gi mu ñàkk a neex, loolu dañuy wax ne na Cheikh Bara respecté présidence de la république, président de la république. Te ci biir président moom ci boppam mu dige woon ne moom président de la république ne bu dikkee au pouvoir dana atte ñi rayoon nit ñi ci manifestation yi. Loolu ñuy wax martyrs yi nga xam ne ñooy martyrs yi Pastef. Te booba léegi lii suñu problème mooy moom le président de la république jàpp na ne rey nit du xotti orma. Li mu jàpp mooy xotti aw fotom mooy xotti orma. Ba nit xotti na fotom, tey jii mi ngi instruction ci Ndar, ci juge d'instruction ba. Bu fekkee nag maanaam bakkanum nit borot jërut ay enquête, jërut dabuñu ko rey, dabul dara, waaye photo wun xotti, da nga xam ne nag président Diomaye fa mu jëm ak nit ñi yeggu fa. Te li muy def nii nag moom moo gën a garaaw fuuf li Macky Sall doon def. Li muy def moo gën a garaaw fop li Macky Sall doon def. Organe yii de régulation yii ni muy CNRA, li ñuy def nii moo gën a flagrant ci li organe bi jamono bi ko Babacar Touré yore woon. Parce que nag ku toog di wax sa xalaat tax ñu ne ni nga wax waroo ko wax ak diw. Ah kay, jëfkat bi buy jëf itam waxkat bi sañ di jotal. Ginnaaw ba moom Jomaay mi ngi jëf ay jëfam, li muy jëf ñu di ko nettali ñun, ñu ne li muy jëf bu leen ko nettali. Kon kiy jëf li muy jëf ak kii nettali, kan ci ñii lañ war a gën a lañ war a teg ci yoon? Bu dee jëf ji Jomaay nekkee di ko jëf, loolu la Cheikh Bara yi nettali, ñu ne ko doo ko fi nettalee, nañ wax ak Jomaay kon mu bàyyi li muy def. Alaaji Maalik Si nee na wa annahum xurumatullahi xataxata ko isxatalu anbiya allahi min jurumi. Moom dafa wax ne nit ñi ñu jiitu woon wala banu Israël la ñu def ci xotti orma Yàlla, nee na mooy faat ay bakkan, faati bakkan, xotti orma loolu ko jàppe. Xotti orma mooy faati bakkan. Wa annahum xurumatullahi xataxatako isxatalu anbiya allahi min jurumi wa qatalihimul anbiyaa bi xayri xaq jaa Alxuraan di wax. Nañ rey gi ñuy rey nit ñi te teguñ ko fenn. Alaaji Maalik Si ne loolu xotti orma Yàlla la. Ñoom ndekete yoo ñu ne xotti photo Jomaay mooy xotti orma Jomaay, te ñu xotti orma Yàlla, xotti orma aw xeet aku askan akum nation akum réew, mooy xotti leen ci rey leen bi xëyri jurmin, maanaam ci ñu duñ defut benn tooñaange, defuñu bokk benn bàkkaar bi ay san min xutilat, luñ def ba tax ñu rey leen. Te tey jii Jomaay mi ngi ko wan ginnaaw ne amu ci soxla. Te tey jii Jomaay mi ngi ko wan ginnaaw, defu ci benn enquête. Te tey mi ngi toppi di dabi kuy def ay commentaire, mi ngi topp di dabi ku xotti aw photoom. Dëgg la, xotti aw photoom, bu leen neexee ngeen classé ko ni du respecté président de la république, bu la neexee. Waaye nag am na lu ko gën a nekk xotti orma, mooy xotti yow sa orma yow Jomaay moo gën a woyof xotti orma Yàlla. Te loolu moom xam na wute wacc ak man xalaat. Te xotti orma Yàlla daa weesuwut nag rey nit, waaye weesuwut ki rey nit amuñ taxaw ay institutions yu forte yu dëgër na fi te pare wuñ pour leeral loolu. Loolu nag dama koy niróoleeg li Muawiya ibn Abi Sufyaan defoon Seydina Ali ibn Abi Talib karramallah. Keroog bi ñu rey Seydina Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu, Bi mu ñëwee dikk, ñëpp di jaayante, moom Muawiya nangu la jaayante ne il faut dañuy génn ñu rey Seydina Ousmane. Il faut teg ci taabal ji loolu, wax loolu Seydina Ali ne ko pour ma jaayante ak yow, pour ma jaayante ak yow, mu ne ko il faut da ngay génn ñu rey Seydina Ousmane Ibnu Affan karamallah radiyallahu anhu. Seydina Ali ne ko il faut ñu taxawal ay juridiction, ay juridiction yu leen àtte. Fekk ay juridiction yu àtte nit ñi jàpp na ñoo ko rey amul, mënuñu àtte. Ñun nag dañu la waxoon ne la il faut ñu am état, il faut ñu am rupture. Mais defoo loolu, ñu dem ba am état, am rupture, pour ñu bëgg a àtte nga demirlu àtte yi ak ñañ war a àtte. Actuellement lan nga gis luy fonctionner ci lu Diomaye diggoon? Léegi loolu ñu ne ñu koy nettali, ñu ne duñ ko nettali. Man de sama baat ca kaw, man lu ma xalaat ci président bi dinaa ko wax. Loolu moom sama baat ca kaw. Man Diomaye fii laay doog waxee la ko, man banaa la. Waaw, loolu moom man banaa la. Waaw, man banaa ko. Waaw, li may wax day leer. Man Diomaye, man banaa ko. Su développé réew mi, man banaa ko. Su yàqee réew mi, man banaa ko. Su baaxalee réew mi, banaa ko. Su bu baaxul réew mi, man banaa ko.
Sëñ bi, lii de xanaa exclusivité bi ñi may la.
Waaw day man maa ko ba. Man Diomaye man Bu bi rabbil Man de du bis ni ki tey de.
Sëñ Modou Asta. bés ni ki tey.
Ba ma jëlee ci moom xabaar yi ma jot ci moom laa ko ba man.
Yan xabaar la?
Xabaar yi mooy ñun kóllëre
Lan ngay reproché Diomaye? Lan nga
wa yaqtaxuuna maa amara Allahu bi an yusal.
Lan moo xew, sëñ Modou?
Moo dañu amoon kóllëre ak moom. Mooy bu demee mooy ñu jox ko pouvoir bi moom mu lijjanti lu suñu réew. Loolu kóllëre googu lañ amoon ak moom. Kóllëre googu lañ amoon ak moom. Mu fecc kóllëre ga sànni ko fële. Yàlla dana wax kayfa yahdillaahu qawman kafaru ba'da imaanihim wa shahidu anna rasula haqq wallaahu laa yahdil qawma zaalimiin. Nan la ni jël nit koo xam ni ay nit ñoo xam ne nee nañ wan nañ leen dëgg ba ñu gis ko te nangu nañ ko, ñu ne leen def leen ko, ñu taxaw lànk na duñ ko def. Nee na nan la loolu mën a nekk? Nan la ni àndee Diomaye jox ko programme boo xam ne ni ñu ko nii lañuy do gouverner, mu d'accord lépp accepté ko, ñu jox ko nguur gi, dégg nga, ñu jox ko nguur gi, mu ne ci beneen programme. Loolu ku mel ni man sama ak samay responsabilité, man maa ko ba, man maa ba jëmmi Diomaye, man maa ko ba. Man fañ koy taggee du ma ko fekke, fañ koy defaralee bilaa du ma ko fekke, du ma ko tagg, du ma ko kañ, du ma ko bàkk. Ilaa yawmil xiyaamati du ma ko defati.
Mais sëñ bi, des na 3 at te dara
Waaw, dégg ma na, maanaam ne Yàlla dogal ne Déedéet, na Yàlla dogal ne Yàlla ci boppam na dogal ne maanaam Diomaye moo nu war a jiite ba fii ak 2300 ans.
mën naa xew ci diggante bi.
Waaw, man ma ne fi du dund muy dund, man maa ko ba, man maa ba Diomaye man. Waaw, te lim def itam ku ma ko def ma bala. Mooy gis nga wa anna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Yàlla dana dafa wax ne ñu jël ay pexe di ko àndee ak nit ñi ngir teb bi lañ waxante woon ak nit ñi. Nee na duñu fexe fexe mukk ba am réussir ci mbir moomu, duñu fexe mukk ba am réussir ci mbir moomu. Te Diomaye loolu rek la ñu def tout le temps rek. Ki nga xam ne moom moo lay tromper rek, koo wóolu woon lay doon, ko wóolu woon rek lay doon. Te ci fànn gi ñu ko wóoloo dañ cee demoon ba jeex, ñun ba desaluñ dara, ba wuñ dara. Dem ba man mii sax yegg naa ci sama biir bokk ñu toog ci saal ay yenn ci mbokk ci màggal gu ma demoon, ñu kàbbar ma war a jiite julli gi, am ci ñoo xam ne ay Macky 100% lañ. Keroog dañoo bàyyi julli gi noonu. Am na ñooñu man mi duñ ma nuyu ngir combat boobu ma doon porté. Xam kon ñoom dèjà am nañ dëgg sama kaw tey, parce que politicien ngay topp di wax sa wax ji. Politicien moom du wax dëgg, du ko def. Négal bañ falu da nga ci xam dara yow. Ñu ñuy indil ay CNRA, di ñu indil ay ni ñu ko wax di ñu indil ay CNRA ak ay photo yu ñu ko teg ak ay commentaire. Te benn waaye ne fu ma gisatee Ousmane Sonko muy def mi terrain meeting dinaa dóor bal ci bopp bi. Benn waaye bind na ko en tant que commentaire, mais loolu xanaa suñ ko defoon sax ki gën a ordinaire ci Sénégal ñu war koo lijjanti. Loolu menace, loolu menace des morts la. Balu bopp kay dee ci topp. Nañ ma wax kuñ ma sa dóor balu bopp te déewut balu bopp dee ci topp. Gis ndaw soo xam ne fii la toog wax la ko neex, anama tey ji dem na yoonam. Moo tax gis nga seen yii ñuy jéem ak di ko fexe matu ko. Noonu xamante nañ ak yéen, dund nañ ak yéen, te ànd nañoo ak yéen di opposé. Li ngeen di wax ci ay nguur ak état ak nangam ak nangam, loolu ça ne me concerne pas. Xam nga fii loolu moo am importance muy ay valeur.
Te ana valeur yooyu? Ana valeur yi ngeen ñuy jaay mu saf, mais du ngeen ñu jaay seen ndoole sa àdduna si. Waaw, pour tëjee ci buntu boobu daal.
Waaw, nga daaneel.
Mooy man Jomaay, bu nit di séntu ci man may wax lu baax jëmee ko ci moom, waaw. Dégg nga? Te ngor ak éthique ak déontologie ak diine ak éducation, su nangu woon wax leneen sax ma def ko, mais da ko loolu nanguwu ko, rawatina ci ko mel ni man, parce que Jomaay yegg nañu foo xam ni wallahi nit mosuñu faa yegg. Waaw, ak nag lim ñu jëndee ak ñim ñu jëndee, loolu moo ñu gën a déranger. Bu fekkoon ne sax danoo jëndee lu ko jar wala ñu ko jar, ñu comprendre, wala sax mu tegal ñu lu gën lañ tegoon ci taabal ji. Mais xale yi tey jii, yaa Moussa, ñu dee jur 83 personnes yooyu, tey lan mooy seen ëllëg? Wala Yàlla rek xam, Yàlla rek xam luy seen ëllëg. Tey 500 personnes yii tey jii nga xam ne am nañ ay laago, tey Yàlla rek xam luy seen ëllëg, Yàlla rek xam. Te gis nga, développer réew lu am solo la. Mais xifsul arwaax minal muwaajibaat mooy nit ñi nga fexe bañ nekk di dund. Imaam Hanbal nee na fexe ba nit ñi di dund ak seeni ruux, nee na moo gën a doon farata avant ngay wax waxi lislaam. Alaysa minal waajibi xifsul arwaax, loolu la waxoon Ibrahim al Mawsili, Ibrahim al Mawsili. Buur yi nag tout le temps seen problème, pour ma bañ a jël sa temps sax, allez si waaw.
Non, boo daanelee ci premier point bi rek.
Waaw kay, léegi nag buur yi nag.
Ngay daanelee ci point boobu. Ak lan ngay wax Cheikh Bara?
Waaw. Li may wax Cheikh Bara mooy fi nga ko teg.
Mbokku daara la.
En tant que sama mbokku daara.
Moom la dogal gi jëm ci ndoddam.
Waaw, ndogal bi du ndogal boo xam ne Cheikh Bara bul respecté bii dogal, ko respecté, bu ko respecté, wax ci loo xalaat, loo bëgg a wax, wax ko, parce que liberté d'expression kenn mënuñu wax dañuy wax suñu xalaat.
Mais du lu la neex wax tamit.
Mais lu la neex wax, Cheikh Bara daa doxee noonu, Cheikh Bara doxewut noonu. Kenn daa gis Cheikh Bara muy def lu ko neex muy wax, doxewut noonu. Waaw, lu mu xalaat da koy wax. Ku mel ne man de lu ma xalaat dinaa ko wax. Waaw, loolu moom bu waa Sénégal sonn, dañuy wax suñu xalaat de début à la fin, jusqu'au bout, dañuy wax suñu xalaat. Xataa walaw baqiya fi xayaati raamaxul xayaa an yakuna daqiqan waaxidan sa aqulu masa ufakkiru fi afkaari. Su ma leen doo benn seconde dese ma laa la wax de, pour ma dund ko laa la wax, dinaa wax li ma xalaat man ci Sénégal door a dee.
Ok, dañuy wéyale waxtaan wi internet yi. Defe naa point boobu leer na, sëñ Modou Asta, parce que point yi ñuy xaar bëri na te waxtaan wi daa nar a yaatu. Damay dellu ci ginnaaw tuuti parce que aljuma gii ñu génn, jotuñu woon def jotaay. Ñu bëggoon am sa décryptage ndax dafa am lu xewoon assemblée, am kàddu yi fa génn. Mel na ni tey déception gi ngeen am ci Jomaay, am na lu ci élimaanu jëwriñ yi, leaderu Pastef di premier ministre Ousmane Sonko wax, nee na am na lu leer ci boppam léegi. Lan moo leer ci boppam léegi ci situation bi? Mel na ni léegi li yàq lu jëm ci wàllu état bi du jóge ci moom.
Am na lu leer ci seen bopp yéen.
Waaw, léegi ci wàllu politique. Waaw.
Ci ñun.
Lan moo xew, sëñ Waaw, lan moo xew?
Waaw, ci ñun. Ci ñun.
Waaw.
La am ci lu leer suñu bopp noonu ci ñun, waaye moom leeroon na ko, ndax nee na avant, pendant et après mooy li ñuy wax baat boobu mu tudd général. Baat boobu wala yëpp xam nañ ko. Baat boobu mu tudd nag, dégg nga, tudd général. Ah, loolu ña koy def wala ña koy def ñooñu am.